La ilaha illallah. La ilaha.
Tasawuf dafay lu bokk ci ponk diine ji. Boo jàngee téere bi ñuy wax Tazawudu Shubaan, Sëñ Tuubaa da ci leeral ne diine ñetti xaaj la, mooy liimaan, lislaam ak lixsaan. Te loolu mooy li siiw ci xaddis bi Seydina Jibril dikkee woon ci yonent bi di jàngal saxaaba yi diine ji. Liimaan wax ne juróom benn ponk la, lislaam juróomi ponk, lixsaan an ta'budallaha ka'annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Su ko defee nag, liimaan googu moo tolloog tawhid, lislaam moo tolloog fiq, lixsaan nag moo tolloog tasawuf. Te Sëñ Tuubaa bi mu koy jàngal Tazawudu Shubaan def ne fal jamu waajum bi la tawaqquf fi, mooy dajale ñett yëpp dafa war képp koo xam ne jullit nga, képp koo xam ne bëgg ngaa dund lislaam ju mat, mooy sa tawhid daa war a mat, sa fiq mat, sa tasawuf mat. Ku boole ñett yi nag mooy jullit piir, nga xam ne bu jaamu Yàlla jotee la ko ca war da koy xam, te it sellal gi nga xam ne ñu ngi koy xaar ci jullit bi te itam da koy mën a def. Te loolu branche bi koy étudier ci diine mën nañ koo tënk ci tasawuf. Su ko defee nag, gannaaw ay jullit lañ te yëg nañ bu wér ne lislaam gu mat mënta am te tasawuf ñëwul, te jàng nañ ko ci téere yi, jàng nañ ko ci xadis, boo seetloo alxuraan it dana lu koy junj, ndax suñ borom nee na wa maa umiru illaa liya'budullaaha wante muxlisiina lahu diin. Yàlla suñ borom moo ñu digal ñu jaamu ko, wante jaamu gi dafa war a tege ci sell. Sell googu nag tasawuf moo la koy indil. Donc boo nee jullit nga, lislaam nga bëgg a dund te bëgg mu sell, lay tax mu sell faaw nga fàggandik ko, te loolu mooy soobu tasawuf. Loolu nag ci lu ñu gën a xërtal ñu gëstu tasawuf ca la bokk. Loolu nag ca lañ dem ba découvrir suñu sang di suñu wasila ci yoon wi, nga xam ne luñ xam ci tasawuf tey, luñ xam ci wàllu sellal, ci jaamu Yàlla, ci fexe daw rëy, ki ñaan gisal ak yooyu nga xam ne ku nekk sa xol boo jaamoo Yàlla mu yàq ko. Loolee ci daje biñ dajeek Cheikh Moussa Touré ca la ñu yar ba ak saa ñu ngi ciy sant suñu borom bu baax a baax. Waaw, moom daal am na fu ñu nekkoon, waaye am na fu mu ñu jëlee, am na fu mu ñu yóbbu. Donc ki tax ñu découvrir ko Cheikh Moussa Touré la. Loolu daal mën nañ ko cee tënk. Moom it wasilaam mooy Cheikh Moussa Cissé Njàmbe borom daal, ni ko ñëpp déggee. Cheikh Moussa Cissé moom wasilaam it mooy Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul. Waxal na ko boppam, amul kenn kuy lekk sama addiya ku dul Sëriñ Tuubaa. Nee na liggéey mbay ma ci doy, jaamu Yàlla baatub laa ilaaha illallaah moo ma ci doy, waaye sëriñ nag Sëriñ Tuubaa moo ma ci doy. Kon Sëriñ Tuubaa mooy wasilaam. Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ni Yonent salaam mooy wasilaam, parce que yoon wi noonu la, silsila mënta ñàkk, góor day jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci Yàlla. Moo tax benn aarif sax nee na Yàlla kenn du ca àgg, muy wax ju naqaree dégg, waaye boobu la mu bëggoon jàngale mooy suñu borom kenn mënu caa àgg ci say pexey bopp, waaye faaw dañ la cay àggale rek.
Tasawuf dafa ñëw ci diine, nekk ci séddoo, ñu séddoo ko ixsaan, parce que soo xoolee diine ñetti xaaj la: imaan, islaam ak ixsaan. Soo xoolee nag tasawuf nag ak saa kon tey ixsaan boobu leen la ñëw. Ixsaan am daaj, maanaam am li nga xamante ne ak saa kon tey mooy charte. Charte bi mooy lan? An ta'budullaaha ka'annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Muy nga jaamu Yàlla ba yëg ni yaa ngi janoog moom. Soo ko mënul itam da nga yëg ni Yàllaa ngi janoog yow. Mu mel ni su ñëpp bàyyoon xel ci loolu rek te tënku woon ci, dañuy wax ni kon solo bi ixsaan am ci diine, dañuy wax ni lu bëri kon ak saa dana ko saafara. Ndax su fekkoon ñëpp ñu ngi bàyyi xel seen ni ñuy yëngatoog Yàlla, ni ñu koy jaamoo, ñu ngi ciy bàyyi xel, gis bi neen gis bi ñu ci war a gis Yàlla sax, laata sax ñu ciy yëg ni suñu borom mi ngi leen ciy gis. Su ko defoon damay wax ni yenn yi nga xam ne ñu koy tawat ci diine, yenn yi nga xam ne ñu koy tawat ci jamono, yenn yàqu-yàqu yi yu bëri dana dañ. Ndax sellal googu leen ixsaan rek ko mën, te sellal googu leen mi ngi ci ginnaaw ak saayikun tey yëg wala boog jano gi ngay jano aji sell gi muy suñu borom. Day mel ni kon tasawuf laabal pas-pasu jaam yi moo ko tax a jóg, defar seeni jëf, defar seeni jikko, defar seeni ak saayikun tey mbooleem pas-pas ba lépp lu ñu def rek mu jag. Kon lii mooy solo tasawuf. Kon mel ni képp ku dugg si tasawuf, damay wax ni solo gii leen wala pas-pas bii leen am na si cër, bokk na si kon si cër bi nga xamante ne moo ñu si dugal, bëgg suñu lépp baax gannaaw ba ñu gëmee, gannaaw ba ñuy jëfee, bëgg gëm-gëm bi ak jëf yi ak saa yi kunte mu tegu si li Yàlla gërëm. Ndax def lu baax ak baax dafa ute. Def lu baax moom ñëpp mën nañ cee daje, xamal la ñëpp xaj nañ ci. Ndax képp koo dégg ni wala boog lépp loo dégg ni baax na rek mën nga see góorgóorlu, mais yow mi siy góorgóorlu ndax baax nga yow. Ixsaan nag loolu lay ak saa loolu lay defar, te tasawuf nag ak saa kunte loolu ko tax a jóg. Kon loolu bëgg ak saa suñu lépp jag, Bëgg lu ñu jëfal Yàlla rek Yàlla jël, bokk na si nga xam ne moo sabab suñu sàkku ak sa tasawuf boobu la. Kon ki tax ñu xam ko itam ak saa kon Cheikh Moussa Touré lañ koy wax. Saa moom moo ñu si boole, moom lañ dégg wooteem ak saa kun tey daw wuyu ji ko ba keroog ak saa muy jël lii leen nga xam ne mooy xam-xamu tasawuf def si ñun.
Waaw, tasawuf moom dama daa yàgg naa dégg ñuy wax, ñu bëri di ko waxtaanee, mais bëriwul nag quoi. Yàgg naa déglu ñu bëri di ko waxtaanee si ay wax, lu si ëpp nag si waxtaanu sëñ Sam Mbaye. Loolu moom ma si gën a xiir sax, moo tax ma gën see def ay recherche et tout, parce que dafa am benn waxtaanam bu tudd le soufisme de Serigne Touba. Moom laa doon faral di déglu, si la ma yeewee lu bëri, si laay doog a xam ne nag jullit, waaw, balaa ngay jaamu sa borom da nga ko war a xam. Te si laa xamee ne yoonu murit looloo ko sax mooy gi jël nit ñi yeggal leen seen borom, xam la Yàlla. Waaw, waxtaanu sëñ Sam daal laa doon déglu, ci laa xamee lu bëri si loolu. Gannaaw loolu, ba ma demee bërëb bi ma doon liggéeyee, ba ma demee dama fa fekk benn waay, bon, mbokku taalibe la sax, Pape Diop Baye Mor. Bon, moom dañ si doon faral di waxtaan lu bëri, dañ doon julleendoo, bu ñu jullee ba pare mu doon faral di waxtaan. Léegi dañ doon waxtaan si yoonu murit, si lislaam et tout. Donc mu doon wax ay wax yoo xam ne man jaaxaloon na ma lool, mais te wax yoo xam ne boo ko dégloo di nga xam ne li mu lay wax dëgg la, te gisoo waaraatekat yi wala sëriñ yi waxee ko. Donc looloo gën a poussé sama recherche si yoon boobu. Après ma def ay recherche si internet, lire si ay livre ak affaire yu demee noonu, xool si Masaalikal Jinaan bu Sëriñ Tuuba ak affaire yu demee noonu. Si laa xamee ne daal yoon boobu mooy dëgg-dëgg yoonu lislaam daal.
Waaw, xam-xamu tasawuf da di xam-xam boo xamante ni fi ñu Yàlla jaarale ba xam-xam bi ñu mën see jote, ndaxte dafa di loo xamante ni daanaka mosuma ko woon dégg fenn. Ab bés daal laa toog rek ci benn bërëb boo xamante ni sama yaay fa lay liggéeyee ci wàllu restaurant, ndaxte man dama nekkoon koo xamante ni daanaka daan nañ yëngu lool ci mbirum diina, rawatina ci wàllu téere yi. Waaye itam maam ci sama benn mag moo xamante ni moom it moom daanaka dama ko tane woon lool ci wàllu diina sax. Waaye ci laa xëy bés dégg ko muy wax xam-xam woo xamante ni man wóor na ma ni mosuma koo jàng ci benn téere, te mu nekk loo xamante ni tam mun mu ci woon weddi dara. Ci laa jàpp loolu nag, ma xam ne kon kii am na ci lu mu loo xamante ni su ma ko laajee amaana dina si mën a dimbali. Ci laa ci waxtaan ak moom, mu leeral ma ci lu bari. Ci noonee nag la ñu dem ba nga xamante ni ak sax ci la ma boole tey kilifam ga nga xamante ni moo ko xamal xam-xam woowee muy xam-xamu tasawuf.
Waaw, li ko sabab mi ngi amee ci bi ñu amee suñu baccalauréat. Yàlla dafa dogal jàng nañ nasaraan ni ñu koy xamee ci réew mi rek. Bi ñu amee suñu bac dugg université, Yàlla def ñu bokkoon fa ak nekk jëmm ju baax ñu koy wax Seydina Alioune Thioune, muy suñu jëwriñ. Biñ bokkee néeg nag, nga xam ne chambre université ku ne xam ni muy demee, juróom benn nit lañu woon. Yàlla dogal it yéex naa miin néeg ba, ndax ñi ma amandool bac ñu ci bare bari dañ bari woon université. Amoon nañ benn chambre bu ñu daan fréquenté muy 10H, fa la daan nekk lu bari. Ba bi may njëkk a fekkee jotaay ci néeg bañ nekkoon, nga xam ne 138H la, du ma ko fàtte mukk. Gars yi dañ génnee kaamil alxuraan di waxtaan ci kaamil beeg alxuraan ak yu mel noonu. Mais may xool Cuun moomu fi muy waxee ak fi gars yi di waxee, différence bi xaw a am daal. Te loolu la ko def mooy nàmp gim nàmp tasawuf, te ñu ci bare bari xëy na yëguñu ko, parce que Yàlla suñu borom moom képp ku ko yëg di ci dox, sa kàddu du bokk ak kàddu keneen. Loolu nag feeñ lool ci kàddu yi Cuun mi ma bokkaloon néeg ba ma xeme ma mel ni moom. Waaw, parce que ay jullit lañ, ñoo bokk lislaam bi ñuy dund, waaye moom ni mu ko déggee ak ni mu koy waxee yéemoon na ma ci lool. Ci laa ko laaj na ne ko: "Sëñ bi, xam-xam bi foo ko jëlee?" Mu ne ma nag Yàlla nga ko mayee ci dajegum dajeeg Cheikh Moussa Touré ma doon wax sànq. Noonu nag ca laa dem ba ànd ak moom ba jébbalu gaag yoon wa la ca ajoog sikar beeg góorgóorlu ci lislaam geeg gëstu geeg, loolu yëpp mi ngi juddoo ci sama dajeeg Alioune Thioune moomu, parce que moo sabab sama dajeeg Cheikh Moussa Touré.
Damay wax ni kenn la ci ay taalibeem koo xam ne suñu xamee dafa jiitu waar bi, dafa jiitu ak saay kun tey daara ji, muy ku ñuy wax Mamadi. Sa dafa ni ñoo dañ nekkoon ay ndaw yoo xam ne li ndaw yi gëmoon lañ gëmoon, mooy ba fi suñu bopp di sàkku leneen, ba fi suñu bopp di ak saa jéem a doon ku ñu doonul, su mel ni américains yi ak saa di wax ak ñoom, di sol ni ñoom, di def lépp, noonu lañ ci nekkee woon. Mais tey suñu xol bi Yàlla dafa mës a def ni Sëñ Tuubaa dafa daan ball si cofeel gi ñu amoon ci moom. Sa dafa daan ne Léegi dañ daan toog saa su ne, suñ toogee entre copains di toog di waxtaan, dañ daan beru ñu, man, moom ak ndongo, ñu ñett di waxtaan ci Yàlla, di waxtaan Serigne Touba, ci ay jaar-jaaram ak saa di ci waa di si taataan lu am solo sax. Ba bis ñun sax tasawuf sax ñu ngi ko njëkk a déggee ci waa Kër Baay Ñas, ñoom ñoo njëkk a waxtaanal ci tasawuf. Mu nekk loo xam ne bañ ko déggee dañoo xam ne lii dëgg la. Ba sax ak Mamadi si boppam moom naroon na see sóobu, mais suñu bëggoon Sëñ Tuubaa dañoo gëmoon ni ginnaaw lii ñuy wax nii am na kër Baay Ñas, war na am kër Sëñ Tuubaa. Loolu ñu fa téye, ñu toog ak saa di ko xaar noonu. Si diggante bi Mamadi tuxu dem Parcelle, parce que ñu ngi dëkkoon Fass Mbao. Ba mu tuxoo dem Parcelle, toog diir, dajeeg waa yu ñuy wax cëf cëf, waxtaanal ko ci tasawuf, waxtaanal ko ci Yàlla. Mamadi sóobu. Ba mu sóoboo, semaine gi mu sóobu, semaine googu la ñëw Fass Mbao. Ba muy ñëw sax mi ngi takk kurus. Maa ngi koy xool nii, xool kurus bi, ne ko: "Bàyyi ba ne ko fi ñaseen." Mu ne ma: "Non, non, bàyyi, xam-xam bi am na kër Sëñ Tuubaa." Mu ne ko: "Am na kër far?" Mu ne: "Kër Sëñ Tuubaa." Mu ne: "Kon yóbbuñu." Kon mu mel ni ñu loolu lañ doon xaar. Waaw, laaj ñu ko ñu sëñ bi sant moom, ba mu nee ñu kër Sëñ Tuubaa la am rek te muy tasawuf rek, keroog lañ jokk suñu xol, keroog la dem laata ñu gis sax jëmm jooju leen. Kon nag loolu ñu bool su sabab suñu daje ak Cheikh Moussa Touré.
Mbokku taalibe bi nga xam ne moom laa bokkaloon bureau, moom laa faraloon di wax, di waxtaanal saa su nekk, di waxtaan. Bon, en plus de ça tamit daan naa def fu ma dégg ne sëriñ bu baax mu ngi fa, ma dem ziar, ma dem ziar comme naturellement, sàkku ñaan, affaire demee noonu. Donc dañ doon faral di waxtaan lu bëri, di waxtaan ci soufisme, ci yoonu murit ak yu demee noonu. Ba benn bés, benn ajuma, ñu wàcc liggéey, mu ne dafay dem ziar kër sangam jàmmalaay. Léegi boobu comme man aw moon dara lu ma def te yàgg naa dem di ziar ay góor yu baax ak tout, te moom ni ma wonoon si jikko yi sell ak affaire yu demee noonu, dama ne woon kii moom nu mu baaxee nii, sangam mënut a doon mënut a wute ak moom. Waaw, donc si laa àndeek moom dem jàmmalaay. Ba ñu demee sax daanaka fekk ñu fa sang bi, beneen mbokku taalibe bañ fa fekk, Seydina, mu waxtaanal ma waxtaan ay 30 minutes, waxtaan boo xam ne daal ba mu juddoo ba léegi yàgg naa dégg ay waaraatekat, yàgg naa dégg ay borom xam-xam yu bari, mais liñ ma waxtaanal noonu si 30 minutes yooyu daanaka mosuma ko dégg ba mu juddoo ba léegi. Donc après loolu si laa sàkkuwaat ne dama fay delluwaat fekk fa sang ba, waaye li ma fa delluwaat yëpp fekk ma ko fa ba màggal Touba ba daal. Bañ demee màggal Touba si laa dem fekk fa, ziar ko, yeesu si moom. Après voilà quoi.
Lii sabab sunu daje bi nag mooy dañ ma booleeg tey benn jëwdin ci taalibe mi, muy Seydina Souleymane Sène. Ñu toog, daanaka mu leeral ma ci lu bari ci wàllu xam-xam bi, ndaxte ku dégg téere yi la, te itam nekkoon naa koo xam te ne daan naa gëstu tuuti ci téere yi. Te boroomu njàng moom, su fekkee da nga ko bëgg dimbali, foog tey ak saa nga jaarale ko ci lu mel noonu. Daanaka am na ci benn téere boo xamante ni muy Masaalikul Jinaan, daanaka bokk na ci téere ba nga xamante ni ci la ma gën a leeralee lu bari, di téere Serigne Touba. Ci laa xam ne kon xam-xam bi lu mën a am la. Te xam-xam bi itam daanaka leeral na ma itam ci yenn ci waxu góor Yàlla itam, mooy lu mel ni ki Baye Niass ak ñenn ci nga xamante ni ay nitu Yàlla yu mag lañ, ñoo xam ne jaaroon nañ fi, mu leeral ma seeni jaar-jaar ci xam-xam bi ak ñoom fi ñu tàmbalee woon ba tey xëy bés ak saa ñu mën a am xam-xam bii nii muy maxrifatu billaahi, muy tasawuf, muy xam Yàlla. Gannaaw loolee nag ci laa yëg ne kon lii nii lu ñu war a mën a xam la, lu ñu war a mën a am la, te loolee ak saa warta mënta ñàkk ci dundu nit ki. Moo tax bokk na ci lii Baye Niass di wax naan: "Man lam yanaal maxrifat rahman daan amal madal asmaan." Mooy képp koo xamante ne da nga dund ba faatu te xam-xam bi di xam Yàlla, muy tasawuf, xamoo ko, nee na kookee dafa sànk dundam ci jamono. Kon mu doonoon loo xamante ni tamit ma dem ba yëg ci sama bopp, wóor yëg ne itam du loo xamante ni war naa ko mën a ñàkk itam. Ci laa seq ay jéego nag dem wëri tey ku mel ni ki Cheikh Moussa Touré. Bi may dem ci këram nag, wax dëgg Yàlla, jàngee naa ci lu bëri, ndaxte bërëb bi ma dem daanaka man bërëb bi ma dëkk sax moo ko gën a taaru. Néeg bi ma ko fekk itam, wax dëgg Yàlla, néeg bi may fanaan sax moo ko gën a rafet. Waaw, bu ma ñëwee ba si moom nag ba xool ko, ci laa yëg ni kii nii de, wax dëgg Yàlla, lu dul Yàlla newut ci moom. Te bi ma ko joxee sa bopp itam, neew ma ko dama bëgg leneen, ndaxte laata loolu mosuma jébbalu ci benn sëriñ. Waaye dama bëggoon yonent bi lool, sallallahu alayhi wa sallam, bëgg Sëriñ Tuubaa lool, bëgg Sëriñ Saaliw itam.
Mu nekk ñett ñoo xamante ni ñoom laa defoon ñuy sama référence ci sama ci dund. Waaye nag bi ma demee ba gis ko, wax dëgg Yàlla, sant naa Yàlla bu baax bi ma Yàlla booleeg moom, ndax daanaka la ma daan dégg Sëñ Tuubaa di ko soññee mag ñi ci ay waxtaanam, daanaka kàddu yu mel noonu rek laa dégg ci moom, muy jaamu Yàlla te xam ko itam, bañ ko bokkaaleeg dara. Te loolee itam bokk na ci la nga xamante ni bokk na ci li gën a sabab sama kóolute ci moom, ndax war na ma boppam, war na ma lennam, mais Yàlla rek la ma wan. Te loolee itam, wax dëgg Yàlla, dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Wasila dafay loo xam ne suñ borom moo ko sant képp kuy jullit bëgg àgg ci moom wala bëgg koo xam. Moom mënoo naaw ci jaww ji ba ne Yàllaa ngi wala Yàllaa ngi fii. Ku ko xam rek moo la koy xamal. Kim ko xamal nag, kooku lay sant ne ko wooteel. Su ko defee nag, boo dee jullit, war ngaa xam sa borom, war ngaa jaamu sa borom, ndax boo jàngee Alxuraan, suñu borom moo ko wax: wa annibu ila rabbikum. Loolu mooy dellu leen ci seen borom. Yàllaa ñu ko wax. Waxaat na feneen ne fafiru ilallah, daw leen jëm ci Yàlla. Ku daw jëm ci Yàlla, foo jëm? Waxaat feneen: yaa ayyuha lazina amanu taqullah wabtaxu ilayhil wasila. Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, ragal leen Yàlla, waaye sàkku ji leen wasila. Wasila nag mooy ki nga xam ne day dox sa digganteeg Yàlla ngir yeggale la ci moom. Bu la xasee ba yeggale ci moom nag, li ko war mooy jóg sa digganteeg moom, nga jaamu suñ borom te di ko sellal, parce que Yàlla, ki ko mën a jaamu dëgg-dëgg mooy ku ko xam. Moo tax xadis ba, xadisu xudsi ba, suñ borom wax ci ne: taarifooni qabla an ta'buduni, xam le ma soog may jaamu. Su ngeen ma xamulee, naka ngeen may jaamu? Kasa moo tax sàkku wasila ngir mën a yegg ci Yàlla, loolu moom képp ku di jullit war na la. Boo gisul nag ku la yeggale wala xamoo ku la mën a yeggale, wër nga ba sonn gisoo ko, kooku boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa nee na: fal taktafi ma bii na sax yaaru salaf. Boo dajewul ak ku baax mën laa baaxal, sell mën laa sellal, àgg ci Yàlla mën la caa àggale, Sëñ Tuubaa nee na jàppal ci shariatu Nabi Mustafa. Kasa loolu nag mooy ndox bu amul nga tiim, waaye bu ndox amee nag tiim dafay xaram. Kasa moo tax jullit bu ne war naa fexe gëstu boromam, war naa fexe yegg ci boromam, war naa fexe ut wasila boo xam ne moo koy tàggaleeg ay ëyib, parce que jaamu Yàlla ñun la war. Jullit moo war a julli, jullit moo war a woor, moo war a asaka, moo war a aj Màkka, moo war a jàng Alxuraan. Li baax lépp ci jullit lañ ko séentu. Waaye moom mi koy def nag, su fekkee xolam baa ngi bokkaale Yàlla, wala xolam rëy ma nga ca, wala ngistal ma nga ca, yooyu yëpp dafay yàq say jëf. Gis nañ fu wér fu Sëñ Tuubaa wax ne képp koo xam ne rëy mi ngi ci yow, wala kiñaan mi ngi ci yow, wala yéem say jëf mi ngi ci yow, lépp loo jëf ci lu baax ñu yàqu. Donc wasila bi ngay wut ngir mu tàggale la ak ayib yooyee nekkul loo xam ne lu nekk na loo xam ne lu war a war la. Fa wajaba taawatu man yaxfu rasul salla alayhi man bihi abu bisul min ru'asaai diini zil kamali man laa yura minhu siwal jamali. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne boo ko toppee, yonent bi fa mu tegoon tànkam ak ay saxaabam fa la lay teg, kookee topp ko dafa war. Kasa loolu nag ci importance su wasila ci diine ca la bokk, parce que mooy tàggale ki ko topp ak ay ayib ba lum jaamu suñu borom nangu ko. Boo seetloo njàpp, loolu ñu la ciy junj: jàppal sa loxo raxasal, tànk yi raxasal, bët bi raxasal, nopp bi raxasal. Raxas googu leen dalay tegtal ne cër yooyu benn waru cee may boromam. Wante njàpp li ngay def ci saayir moom tëli na loolu. Waaye daje bi nga dajeek wasila nag moo lay jàppal njàpp ma piir ba nga xam ne sa loxo ya jomm nga caa mooy sa borom, tànk ya noonu, cër ya noonu, sa lépp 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 dafay dëppoo lu suñu borom gërëm. Waaw, moo tax wasila lu am solo la ci diine. Waaye nag li ko yàq daa bari, parce que bëri waa na ñu koy woote woo te fañ la war seen diggante ak taalibe defuñu ko. Taalibe it bëri na ñoo xam ne fekk nañ ñoo xam ne ak sa tañewuñ leen ci diine, topp ànd boobu nag yàq rek moo ciy juddoo. Waaye ñi am wasila piir te fexee doon ay taalibe piir, ànd boobu leen dañ ciy sant seen borom saa su ne, waaye duñ ca yokkat, duñ ca dellu ginnaaw, ndax njariñ gëm leen di jural moo tax.
Waaw, njëriñal wasila si jullit bi mën nañ ko méngale ak njëriñal docteur ci malade bi. Waaw, mën nañ ko méngale noonu. Lu tax mooy wasila ak saa ku ne dafa am lu ko tax a jóg, mooy lii ñu ko waxee sànq si ixsaan, nga xam ne ay jikko la yoo xam ne kenn judduwaale wu ko. Doo judd rek ak saa kun tey am yenn jikko yi, doo judd rek mën a sellal, doo judd rek baax, doo judd rek ak saa kun tey maanu, doo judd rek ak saa kun tey di jubal, déedéet. Kon xeetu jikko yooyu leen nga xamante ne moom la ñu taggee yonente bi muy makaalimal axlaa yooyu leen, kenn juddu rek mën ko. Kon foofu moom ku lu si dimbali, te Yàlla dogal ni ndimbal gi mënut a jaar fenn fu dul ak saa kun si doomi aadama. Yàlla njëkk a sàkkaloo ak saa wasila si Alxuraan: yow mi gëm taragal sàkku jël wasila. Léegi nag ñu bëri seen déggin ñi ute, ñi jàpp nañ ñu wasila ak saa kun tey mooy jëf yu baax yi. Waaw, mais kenn ginnaaw jëf yi kenn juddul rek mën ko, kon mënul doon jëf yu baax yi. Sa kon ki lay tàggat ci jëf yu baax yi, kooko gën a doon wasila jëf yu baax yi.
Ak sa kon intérêt bi wasila am si ak sa si taalibe mooy ak saa kun tey defar ay jikkoom, raxas xolam. Ndax mbirum tasawuf, lu tax mu doy waar mooy mbirum xol la. Xol mooy loo xam ne su jagee lépp jag, su jagatee lépp jagati. Yonent bi wax na ko si xadis: inna fi jasadi mudxa wa iza saluxat saluxa jasadu kulluhu wa iza fasadat fasada jasadu kulluhu alaa wa hiyal qalbu. Dafa am lumb bu ne ci nit, su setee nit ki léppam set na, su tilimee nit ki léppam tilim na, te lumb boobu leen mooy xol. Lii nag mooy li nga xam ne moom la wasila war a ak saa kun tey defar si jaam, parce que loolu mooy jagal jaam, waaye tamit loolu mooy jagadil jaam. Lumb boobu nag su fekkee jaam mënu koo jagal, mënu koo jël fóot ko, raxas ko ba mu set, ak saa kun tey àggale ko borom ak saa ci boromam, kon lay mel ni wasila googu leen amatul njëriñ ci jaam. Waaye nag képp ku mën lii leen, kooku leen ak saa ku am njëriñ nga si sa taalibe, ndax defal nga ko loo xamante ne ak saa kun tey lottoon na si defal ko boppam. Sëñ Tuubaa mi ngi koy indi sax si uqa yamhu anil xal bi rey nan xat yu daan suxu. Dañuy raxas anil xal bi naka xol rey nan gàkk-gàkk xat yu daan suxu yi ko doon tilimal. Lii la wasila di mënal taalibe. Lii ku ko mënal sa taalibe rek am nga amal nga ko njëriñ, ku ko mënal sa taalibe rek amal nga ko njëriñ, ndax lii Yàlla xol lay fay te xol lay laaj ëllëg yawmal xiyaam.
Njëriñ bi sëriñ mën a amal taalibe, sëriñ dëgg mën a amal taalibe moom, maanaam buñ ko doon natt amul àpp sax, mënuñu wax sax, mënuñu wax fii la tàmbalee, mënuñu wax fii la yem. Parce que ñun du ma ne ay nit yu bon lañu woon sax, mais am na fu ñu am na suñu nekkoon yoo xamante ne neexul suñu borom. Ñu ngi doon jaamu Yàlla ci nu ñu neex, jaamu Yàlla te xamoo ko. Daanaka comme li may wax rek, da nga doon julli sax, mais yow li ngay julli doo yëgoo dara, yëgoo ko benn yoon. Suñu borom yëgoo ko si lenn, gisoo ko si lenn. Waaye ba ñu tasee sang bu mat sang ba léegi, waaw, dafa mel ni dañoo nekkoon ci lëndëm, mu jëlee ñu fa yóbbu ñu ci leer. Te loolu noonu dañ koy gis ci suñu comportement. Am na yenn affaire yu bari yoo xam ne daan nga ko def, daan nga ko xalaat, daan nga ko mel, di nga dem dinañ la yar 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 ba nga xam ne daal loolu dootoo ko mën. Dafay mel ni daal ni ma koy misaalee mooy fekk benn jëmm bu tilim lool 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 lool, nga jël ko raxas ko, fóot, sol ba mu set wecc, sol ci leer. Waaw, noonu laa ko jàngatee. Te loolu muy suñuy wayjur, muy ñi nga xam ne ñoom lañu nekkal, ñoom lañu dëkkal, ñooñ ñi xamoon ba ñu nekkee xale, ñoom ñëpp gis nañ soppeeku boobu su ñun. Te même bu dul ñooñu sax, nit ki moom kenn gën warulaa gën a xam sa bopp. Ñun xam nañ suñu bopp, xam nañ fu ñu jógee. Te fu ñu jógee ba ñu demee ci Sangu Touré, lu mu def si ñun ak lu ñu mujjee doon, xam nañ ko it bu baax. Coppeeku bi ñun ñoo ko ñëkk a yëgal suñu bopp, su suñu jëmm yi ak su suñu doxin ak su suñu waxin ak su suñu lépp, balaa keneen di ko remarqué, di ko gis si ñun. Donc loolu ab sant Yàlla la. Te sëriñ bu mat sëriñ moom, sëriñ bu mat sëriñ moom, sa digganteeg sa taalibe moom, comme li ma wax rek, waaw, jàpp mu tilim nga fóot ba mu set, sol ci leer, waaw, ba bës dem ba moom mu baax bay baaxalaate comme yow ni nga ko baaxalee.
Bokk na ci la nga xamante ni lu ñu war a mën a leeral la ci jamono, surtout ci jamono ji ñu toll nii. Ndax suñ ne lan mooy njëriñal wasila ci jaam bi, ndax lu jiitu loolu nit ku nekk war naa xam bu baax ni tey wasila woowee ngay dem sax di jox sa bopp, ki ko sàkk moom moo la sàkk, te lim la sant itam loolee rek la la sant, te mooy lan? Mooy jaamu Yàlla. Kon ñu jàpp ne su fekkee nit ki dem na ba seq ay jéego ne damay uti ji wasila, moom li mu war a njëkk laaj boppam, ana lan laay wuti ci wasila googee may dem? Ndaxte laata nga dem uti di sëriñ, ku nekk xam na ne jàngaloon nañ la ca daara ja, nga xam araf yi, dem ba mën a liir fatiha, mokkal ko ba lépp loo xam te war nga ko mën a jullee ci wàllu saar ak yenn ya nga xam te mooy ci wàllu farata yi ak lépp loo xam te ni charia làmboo na ko, xam nga ko ca daara ja. Kon su fekkee nit ki seq na ay jéego bay wuti ji wasila, kon moom li mu waroon njëkk laaj boppam, ana lan moo ma tax a jóg ba mu dem wuti ji wasila? Sëriñ ni la Yàlla moomee noonu la ko moomee, te li la Yàlla sant moom la sant sëriñ bi. Kon su fekkee dem nga ba nga xamante ni da nga bëgg jël sa bopp jébbal ko ab sëriñ, kon sëriñ woowee li mu war a def ci yow war nga ko laaj bu baax. Ndaxte su fekkee jàng téere yi la wala mën a julli, laata nga ñëw ci sëriñ bi da nga koo mën ba pare. Kon su fekkee dem nga ba ci sëriñ rek, kon am na loo xamante ni moo la waroon yëkkati. Te suñu xoolee suñu jamono yi, nit ñi dañu dem ba nga xamante ni gis nga mbirum sëriñ dañ ko def mbirum aada. Mooy sama waajur dafa jokk ci sëriñ sàngam, man su ma juddoo ci sëriñ soosee laay jokk, moom ci moom laay jébbalu.
Te jébbalu du loo xamante ne wàllu ndono la, waaye njébbalu xam-xam moo ko war a lal. Moo tax sëriñ ak taalibe leen rek a dox seen diggante ak ñoom, mooy la mooy xam-xam. Ndax sëriñ bi dafa am lu mu xam, mooy dafa xam Yàlla. Ndax sëriñu tarixa bokkut ak tey sëriñ waa nga xam ne dafa nekk ci daara ja di jàngale. Ndax tey suñ ko xoolee ci Sëriñ Tuubaa, yoroon na daara di jàngale, waaye ci lu gàtt xëy na bés daal di tas daara ji. Te bi mu tasee daara ji, am na loo xamante ne moom la yëkkati, muy àggale jaam ci Yàlla. Ndax dafa ne ci Yàlla lay jóge, tey dellu ci Yàlla, ana ñi namm dem ci Yàlla. Kon su fekkee loolee am na, kon ñu war a mën a xam ne kon tey la nga xamante ne mooy njëriñal sëriñu tarixa dëgg dëgg dëgg, loolee àggale la jaam ci Yàlla la, waaye du loo xam ne ci wàllum njàng la. Ndax tey suñ ko xoolee diggante moom ak Cheikh Ibra Fall, loolu rek jàngale la. Waaw, moom Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, loolu rek jàngale ci wàllu sëriñu tarixa wala sëriñ ba nga xamante ne day àggale jaam ci Yàlla, ak taalib ba nga xamante ne dafa jël boppam jébbal sëriñ li muy uti ji. Loolee bokk na ci sabab bi.
Boo seetloo suñu réew mi, daanaka damay faral di wax ne ku amul sëriñ daanaka bëriwul. Xëy na am na ñu koy dund naam, waaye daanaka li fi ëpp liñ miin a gis mooy koo xam ne am na sëriñ boo xam ne li ci ëpp dañ naan moom laa yaakaar sax sama diggante ak sama borom. Ki nga yaakaar nag jaarale ko sa diggante ak sa borom, dara waru faa dox lu dul mën laa yóbbu ci suñu borom. Parce que bu dee julli mën ngaa toog sa kër te di ko def, bu dee koor mën ngaa toog sa kër, asaka ak aj Màkka ak jàng Alxuraan, lenn lu ci ne gis nañ ñoo xam ne loolu lañ doyloo ba wutuñ sëriñ. Donc yow jullit boo doyloo loolu, wëlbati ko dem ba Touba wala Tivaouane wala kenn ku ci ne fa nga yaakaar dem jokk fa ci ab sëriñ kasa, lan la war a def ci yow? Su fekkee dolliwu la dara loo xam ne xamoo ko woon démb, yëgoo ko woon démb, te mu gën li nga xam, gën li nga yëgoon kasa, su boobaa kon yow loo koy dee? Loolu nag paan paan bu rëy rëy la. Te Cheikh Moussa mii waxoon na ko, Cheikh Moussa Cissé nee woon na oto yu mag, oto yëpp a ngi daw kasa, oto yëpp a ngi daw ba mu des oto bu mag bi. Ñu ne ko ban oto la? Mu ne mooy oto bi war a yóbbu jaam ñi ci Yàlla. Waaw, oto bi dafa paan la waxoon sax, paan na, paan na, ñaaru ko yëg kasa. Ban oto moo paan? Mooy oto bi war a jël ñin ñu yóbbu ci Yàlla moo paan. Te nag sëriñ si bari nañ naam, wante ñu baree bari, waxuma sax ci taalibe yi, mais am na ci sëriñ soo xam ne sax la waroon dox seen diggante ak taalibe yi xamuñu ko. Waaw, kooku ko topp loo fay jëlee? Am na ci taalibe yoo xam ne it la ñuy toppee sëriñ xamuñ ca dara. Kon yow bu la sëriñ bi naxee wala mu won la loo xam ne dëppawul la waroon dox seen diggante, du sotti. Waaw, loolu moo wutale njoñ tey ak njoñ démb. Njoñ démb dañ xamoon li ñuy wuti, njoñ tey nag xamul li ñuy sàkku lan la. Kon nax laak jaar sa diggante ak sa borom di la exploiter te yow doo jëriñu, loolee lu yaatoo yaatu yaatu ci mbiru taalibe ak sëriñ. Waaye taalibe ak sëriñ dara waru faa dox lu dul xam-xam. Boo seetloo sëriñ si ñett lañ, mooy cheikhu taalim, cheikhu tarbiya ak cheikhu tarxiya. Cheikhu taalim mooy kiy jàngale Alxuraan, sunna ak fiq ak yu mel noonu, mooy sëriñu daara. Gannaaw boo noppee ci sëriñu daara nag, boo toppee sëriñu tarixa, bu la mënta àggale ci Yàlla, mënulaa xamal sa borom, kon loo koy doyee? Julli yéen a ci yem, koor yéen a ci yem, asaka yéen a ci yem, ni nga koy defee la koy defee, waaye daa xam Yàlla te xamoo ko nag. Moo tax sëñ Moussa Ka ne sëñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy, ku soobu ne mes, bu génnee xam boromam. Xam boromam googu la gaa yi wuti ji woon sëñ Tuubaa kasa. Kon kuñ na wasila la tey rek, li war a dox digganteem ak taalibeem du lenn lu fexe mën koo xamal boromam, parce que xam boromam googu kat mooy defar nit dëgg dëgg dëgg. Yàlla ku la ko gën a xam gën la koo ragal, Yàlla ku la ko gën a xam gën laa tàggoog seytaane, Yàlla ku la ko gën a xam it gën laa sell biir ak biti, donte waxu ko sax, wante bu waxee wala mu jëf rek tegtale sell gu mat sëkk sëkk sëkk. Loolu nag mooy li war a dox diggante taalibe ak sëriñ. Waaye Sénégal nag taalibe ak sëriñ si bari nañ loolu, waaye ña ca teg seen tànk fa ko mag ña tegoon moom boo koy booy wàññi moom dana néew lool. Te sëriñ warta doon fiir, sëriñ ku yeggalee ci Yàlla la war a doon. Waaye taalibe yi ñëw nga war leen a yóbbu ci Yàlla, téye leen ci sa bopp wala ci saw askan. Fa iza nufixa fi suur fala ansaaba baynahum. Suñ borom nee na buñ ëffee ci bufta gi, yow man xiyaam war a taxaw, askan du dox diggante kenn ak kenn. Kon topp nit ngir askan wala ngir aw sant tey la xew de, waaye xewutoon démb. Li war a xew mooy sëriñ bi dalaa tane ci Yàlla, xam ci Yàlla loo yëg loo xamul, yëg ci Yàlla loo yëgul, nga ñëw ne ko maa ngi nii, mu def ko ci yow, balaa nga faa bàyyi ko na nga ko yëg kasa. Loolu rek a war a dox ci diggante bi. Waaye nag paan na de, waaw, paan na lool kasa. Yàlla na Yàlla dimbali Cheikh Moussa mi am yéene réparé ko, Yàlla matal yéeneem. Waaye ma nga ca, parce que ñun ñi am na fu ñu nekkoon démb kasa, doon fa xencu Sëriñ Tuubaa, waaye keroog bañ dajeeg moom na ci la mbir mi leer ci ñun. Waaw, kon nag Yàlla na Yàlla wéyal yéeneem ci askan wi rek.
Su fekkoon dañ koy tënk, dañ naan mooy xam-xam. Lu tax? Ndax al xilmu xablal xawli wal xamal, xam-xam moo war a jiitu wax ak jëf. Digle yi bëri na te tey la ñaawteef yi gën a bëri, tere yi bëri na te tey la ñaawteef yi gën a bëri. Sëriñ yi kenn mënu leen compter, Sénégal ñëpp ay sëriñ lañ. Te tarixa dafa baax sax jaam ñi xam lan moo waral tarixa, parce que li ko nit ñi def léegi ak la mu doon cosaanu tarixa ak li tarixa doon tey Sénégal dafa ute. Tarixa tey mode la rek, da nga siy juddu si ndey ak baay, kii ne murid la, nga doon murid, soo doonee leneen sax coow jug. Te tarixa loolu taxu koo jug. Tarixa tasawuf la moo ko tax a jug, mooy raxas pas-pasu jaam yi, raxas xoluk jaam yi, jagal jaam yi. Lii moo tax a jug tarixa. Lii ku ci ne yaa ngi ci tarixa, ku ci newul ak saa yi newul ci tarixa. Léegi nag borom tarixa yi, kenn ku si nekk léegi nañu xool la nga xamante ne ak saa mooy yow sa woote foo ko tegoon, li sabab woote gi yow borom tarixa bi. Su ko nit ñi xamee rek, day mel ni kon ñëpp dañuy xam kon lan moo waral sëriñ. Parce que tarixa damay wax fan yëpp, dama koy wax lu bëri sax ne tarixa ñaar ñi moo fa ne: jaar fa àgg ci Yàlla mbaa jaar fa jaamu xërëm. Lii moo ne ci tarixa. Te nag lii moo fi bëri muy jaamu xërëm bi. Li fi néew mooy àgg ci Yàlla, ndax foo ko tuddee sax borom tarixa yi ne la amul. Wax la borom tarixa si boppam ñoo naan la àgg ci Yàlla bàyyi ba dee. Kon kay si jaamu xërëm lañ ne. Jaamu xërëm nag, lu tax mu naqaree gis si jamono ji tey mooy xërëm yi ak xërëmu démb yi dañoo ute. Waaye soo xoolee pas-pas yi lenn rek la. Sëriñ bi tey yaa koy bayal tool, sëriñ bi tey yaa koy fayal këram, sëriñ bi tey yaa koy jox oto, sëriñ bi tey yaa koy jox at yi. Te yow lépp lu si ne mën ngaa téye duut sa baaraam ne lii maa ko defal sëñ bi. Waaye yow taalibe bi, ana lan nga mën a duut sa baaraam ne lii sëriñ bi ma ko defal? Dafa jar a laaj. Te sëriñ Sénégal ñëpp am sëriñ, ñëpp am sëriñ Sénégal. Te tey la ñaawteef yi gën a bëri. Te ñaawteef boo dem, koo ci laal mu waatal la barki diw, koo ci laal mu am affiliation si kër diine benn. Mais léegi nag fekkoon sëriñ yi ngi def seen rôle carrément ci yar seen taalibe, ci def ci ñoom ak saayikun tey akub taqwa, muy ragal Yàlla, li zaahiran wa baatinan, ci li feeñ ak si li nëbbu, ba fu ñu wéetee gore, fu ñu wéetali ko gore, kon yenn ñaawteef yi damay wax ni kon dina dañ. Yenn yi nga xam ne ñu ngi koy jooy si crise de valeur yi, déperdition de valeur yi, de mœurs yi ñuy jooy, mais yooyu yëpp solution bi tasawuf rek la. Te ginnaaw tasawuf mooy solution bi, mais sa sëriñ si lañ ci yaakaar. Kon su fekkee day gën di yokk, te taalibe di gën di yokk, sëriñ si di gën di yokk, ñaawteef di gën di yokk, mooy kon am na paan.
Bon, diggante taalibe ak sëriñ moom, bu ñuy wax sëriñ, Sëriñ Touba doy na si royukaay. Taalibe itam, Cheikh Fall doy na si royukaay. Donc diggante taalibe ak sëriñ, si ni ma yaakaar, Yàlla rek a fa war a dox. Maanaam digg rôlu sëriñ bi mooy jàpp taalibe bi, yóbbu ko si boromam, xamal ko ko. Waaw, loolu mooy rôlu sëriñ bi. Parce que bu fekkee ne alxuraan bi ñuy jàng, loolu jàng ko laataa nga ñëw sëriñ bi. Julli bi mën nga ko laata nga fay ñëw, woor bi naka noonu, yeneen ponk lislaam yëpp naka noonu. Donc tey jii nii sëriñ boobu dafa war a am benn plus-value bu muy andi si yow. Bu fekkee na nga nar a ñëw si moom nag, mu naan la jàppal si jaamu Yàlla bi, del góorgóorlu, ngay jël xaalis sa poche di ko jox àddiya, te moom deful dara si yow. Yow sa jikko, si sa ni ngay doxee ak sa bopp, yow yëgoo benn dolleeku ci sa bopp, war nga xam ne kooku matul sëriñ. Te même si sëriñ Touba si boppam bi nga xam ne moom mooy royukaay bi si wàllum sëriñ, moom joxe na ay tegtal yu wóor si Masaalikul Jinaan ci ni nga xam ne moom la sëriñ war a mel ak ni nga xam ne noonu la taalibe war a toppee sëriñ. Donc tey jii nii dama yaakaar ne ki nga xam ne da ngay ut sëriñ, xool ci ponk yooyu te gisoo ko si moom, terewul laa ànd ak moom, yaa ngi nax sa bopp. Moom tamit mu ngi lay nax, kenn xamul fu mu la jëmee, yow it xamoo fu mu la jëmee. Waaw, te fii Sénégal moom daanaka loolu luñ fi ràññee la. Nit ñi lu ñuy toppee sëriñ nekkatul si xam-xam, mais plutôt si sant lay nekk, wala ci tur, wala ci am-am, wala ci popularité. Loolu lañ fi seetlu. Am na ñoo xam ne la sax maanaam ci taar sax la ñuy toppee sëriñ, sama sëriñ dafa jantal wala affaire yu demee noonu. Waaw, dañ koy dégg lu bari. Waaye nag nit ku nekk xam nga sa bopp. Boo àndee ak sëriñ, bu fekkee dooleeku nga xam nga, bu fekkee dooleeku woo xam nga. Waaw, te loolu moom yaakaar naa ne ku ko yëgul sa bopp moom war nga xoolaat bu baax. Ah, wax fa dëgg Yàlla, man de bu fekkee ne am na ñoo xam ne dañoo nekk suñu mel noonu, man sama bopp laa xam daal, maanaam sama bopp laa xam ak samay mbokku taalibe. Waaw, Maslakul Hudaa, parce que tey man ni ma gisee ñoom ñuy doxee, bu ñu nee jullit wala murit sax mënul ba gënu leen doon royukaay. Amul benn murit buy wax ne yow yaa leen gën a jub, yaa leen dàq jaamu Yàlla, wala yaa leen gën a doon royukaay si saayir ak si baatin nag, waaw.
Te mën nañ dem ba nga xamante ni gis nga nit tey ka nga xamante ni foofee la jébbalu wala kookuy sëriñam, su fekkee tey la nga xamante ni Lii dox dëgg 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 diggante taalibe ak sëriñ, sëriñ bi matalu ko ci taalibe bi, boobaa mun naa doon kiiraayam ci diggante ak boromam. Ndax sëriñ warta yemale kenn ci boppam, sëriñ warta woon kenn boppam, waru la woon askanam itam, te waroo ko topp ngir askanam, waroo ko topp ngir boppam. Ndax nit lépp lu mu topp ngir lenn wala ngir loolu lu wuuteeg Yàlla, loolee bokkaale la ci moom, te loole da koy ir boromam itam. Ndax nit mooy ni ñu ko waxee sànq, Yàllaa ko moom. Te su fekkee Yàlla moom gi mu la moom, dem nga ba nga xamante ni yow am na keneen ku la moom nga di ko fa gis, ba tax la li la Yàlla sant yow doo koy def, waaye tey kookee lam la sant loolee ngay def, loolee soo def nag mën na laa gàllankoor ci sa borom. Te loolee lu jar moytu la sax, ndax am na ci loo xamante ni démb ci Màkka daanaka nit ñi lañ daan jaamu démb daanaka ay bant la woon yoo xam dañ ko doon yett ngir di ko xoolee seen borom, te loolu yëpp ay bokkaale la woon. Waaye tey dem nañ ci jamono ba nga xamante ne am na ci ñum ñoo xamante ne sax bant yooyee tey ay nit la ñuy doon, ñoom la ñuy xoolee seen borom. Te tey la nga xamante ne loolee la ñu war a def ci ñoom te muy Yàllay kese, defuñu ko ci ñoom. Te su fekkee loolee amul rek, boobaa bokkaale rek lay doon. Kon loo xamante ne luñ jara war a bàyyi xel la, ñu mën cee yeew bu baax ba nga xamante ni taalibe yi nañu xam bu baax la ñu wuti ci sëriñ si, waaye sëriñ si itam nañu xam bu baax la ñu war a def ci taalibe yi. Te su fekkee loolee amul rek, suñu deful nànk yàq rek lay jur. Ndax tey suñu xoolee nii jamono mi am ci ñu xam dañu dem ba nga xamante ni képp ku ñu gis ku nekk ci wàllum taalibe wala ci wàllu sëriñ, taalibe yi dañuy jàpp ne ñoom seen sëriñ ñoo gën ñëpp. Waaw, am na ci taalibe yoo xam ne képp ku ñu gis ku nekk dañuy jàpp ne yow sa sëriñ sax moo ñoom seen sëriñ ñoo gën sa sëriñ. Waaye tey ña nga xam ne ñoo bokk namp ci Yàlla, ña nga xam ne ñoo bokk àgg ci Yàlla, ñoom képp ku ñu xool ku nekk lañ lay xoolee leen kese la, mooy Yàlla kese. Moo tax duñ ci gis gën a leen teg kenn. Moo tax tey soo xoolee tarixa yi, li leen tàqare loolu kese la. Tarixa sàngam day ñëw ne tarixa bi moo gën tarixa bële, wala sëriñ sàngam moo gën sëriñ see. Te sëriñ sëpp ñoo bokk àgg fu ñuy àgg, mooy la mooy ci Yàlla. Ñoo bokk jëmuwaay te mooy Yàlla itam. Moo tax lii Sëñ Tuubaa day wax naan fa kullu wirdin yuridu murida li xadratillahi walam yahida sawan intama ilal jinaan aw intama ila Ahmadi Tijaani aw li siwaahu min al aqtaabi is kulluhum qatan ala sawaabi. Bépp wird bu waaye di jàpp, fa mu la war a jëmee fenn kese la, mooy ci Yàlla. Moo xam ci Abdou Xaadir Jeylaani nga bokk, moo xam ci Ahmed Tidiane nga bokk, moo xam foo munti bokk ci nitu Yàlla yi, ndaxte ñooñu ñëpp fañ lay jëmale fenn kese la, mooy ci Yàlla. Kon loolee dañ ciy mën a jàngatee kon dëgg ne sëriñ fu muy jëmalee jaam fenn kese la, mooy ci Yàlla. Waaye tey suñu jamono ji daanaka ci wàllu askan rek tey lëcc ñëpp fa nañu buur, waaye mbir mi nag du askan. Moo tax tey kii ñu àndal di Cheikh Moussa, loolee rek tax mënut a fexe ba jub ak sëriñ si, ndax tey day ñëw yee taalibe yi, xamal leen ni kii ngeen di sàkku Yàlla la, fa ngeen bëgg dem ci Yàlla la, waaye du sëriñ wi, du askan wi, du tarixa bi. Te tarixa bi itam bu mu la yiir sa borom, loolee la ñëw ñëwee jaam ñi. Te sëriñ si jamono ji itam ñoom li ñu bëgg ci taalibe bi mooy la mooy seen xaddiya ak seeni poos. Duñ leen wax Yàlla, duñ leen wax leen, waaye sama maam, sama maam, sama maam rek lañ leen di wax. Te lii maamam def moom def na ko ba am lu mu am dem yoonam. Kon loolee maam ji am te nekkoon ca dem muy Yàllay kase, loolee nañ ko def ci taalibe yi. Ku ko ci amut itam fas yee yeewu taalibe te xam ne nit ñi Yàlla rek a leen moom.
Waaw, loolu moom duñ ko bañ. Waaw, loolu moom duñ ko bañ. Te it moom ku ko ñime woon la. Nee na lii may woote ragaluma sax ñu tëral ma ci rendi. Te loolu xam li mu wootee tax nit ñi dañ nekk ci nelaw yu doy waar, te nelaw yi gënal leen yeewu. Kon boo ñëwee ne di nga leen yee, ndax mission la bu la suñu borom teg gàll la ko, te faaw da nga ko matal, lu la ca fekk rek jëlal. Dal na yonent yi, dal na mbooleem ku fi woote ab tarixa. Xëy na tey la nekk murit yomb, tey la nekk tijaan yomb, tey la nekk xaadar yomb, waaye ñoom ba ñuy dund di ko woote lu ne dégg nañ ko. Boo jàngee alxuraan diir bu gàtt rek gis ñu jiñ yonent bi ne ab dof la, ku ko topp sànku. Waaye sax ci dëgg ak njub moo ko may jaloore ju mënti am. Sëriñ Tuubaa lu ne dégg na ko. Ku jàng asiru dégg nga bi naan xusóori xalat wala ëhlu ani tafaraqat li maddaxi lësi anhul madixu xasiru, mooy samay kër wéet na ngir tagg gi may tagg yonent di ko liggéeyal. Loolu yëpp la muy tegtale mooy ku mos a wooteel suñ borom jiiñ nañ la, tuumaal nañ la, waaye lañ lay jiiñe ko tuumaal mbarit la buñ lay xëpp rek. Waaye niñ koy misaalee ci ni ko sëñ bi misaalee ci masaalik ne suuf yi dëgg-dëgg day mel ni suuf, suuf loo fa teg ci mbalit rek yaa ko fa teg.
Waaye boo ko wàqee dangay gis mu nekk lu sell, nekk lu laab. Kasa Cheikh Moussa noonu la mel. Gars yi nag xamuñu ko, waaw, xamaguñ ko naam, waaye nag mbir ma dana leer ca kanam. Gars yi nee nañ yàgg du saabu, waaye dana fóot, te lu bokk nuroo. Yoonu murit bi lu ne dégg nañ ko, te damay faral di wax ne yoonu murit su fekkoon rajo yeeg télé yi, kon lu baree bari danañ ko wax. Kasa te it bëri na ay murit yuy sikkal sax Cheikh Moussa, waaye Cheikh Moussa ku ko weddi, soo fekkoon Sëñ Tuubaa weddi ko, parce que li mu woote mooy lu Sëñ Tuubaa woote woon. Sëñ Tuubaa woote woon lu dul xam Yàlla, woote woon lu dul àgg ci Yàlla. Kon kuy dund tey ne gëm naa sëriñ bi wala yaakaar naa sëriñ ba tax nga weddi Cheikh Moussa, su fekkoon fekk nga fi Sëñ Tuubaa bi muy woote, ca ña bokkoon ca ña naan yonent bi laa gëm, yonent bi laa yaakaar, weddi sëriñ bi, ca ñooña ngay bokk, parce que xarfan bi xarfan kasa. Waaye nag jaloore boo xasee ba am ci woote rek, wuy si day daal di yomb. Kasa tey wuy ji Sëñ Tuubaa yomb na lool, waaye bi wuy ji bi yombee nag ca la mbóot ma réer. La la koy xamal mooy Maam Cheikh Ibra Fall fa ko Sëñ Tuubaa tegoon, ñu bëree bëree bëri xamuñ ca dara, xamuñ ca dara. Lana tax mooy sëñ bi leen réer rek. Maam Cheikh Ibra Fall kum réer, Sëñ Tuubaa réer na la. Kon du ñàkk mukk nag saa bu jamono melo noonu Yàlla yónnee ku yeesal. Cheikh Moussa loolu la def si, waaye neewoon na Sëñ Tuubaa jéego ba daa gudd lool te bar, waaye fas yéene naa fu mu teggee tànkam ma teg fa sama tànk. Kooku bu Sëñ Tuubaa yeggee rek mu yegg. Ku ko toppee ni mu toppee Sëñ Tuubaa it, bu yeggee rek nga yegg. Ci ñooña nag la ñuy ñaan suñu borom bokk ca ñooña. Waaye tuuma gi du lu ñuy bañ, waaw, du lu ñuy bañ, lu fi yàgg la. Waaye ñoom ñooy tuumaal, lay tax ñu ñuy tuumaal ci doyee deeg wala suufeeg wala ñàkkaay yeewoog yooyu yëpp, ñoom ñoo koy wax rek. Waaye bu ñu saafonte woon dur bu gàtt, danañ xam ne ñii feneen lañ leen yóbbu, te fañ leen yóbbu moo gën fi ñu bàyyi ko.
Tuuma yi moom mënta ñàkk, ndax kenn mucc si. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam muccul si tuuma, Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul muccul si tuuma, Cheikh Ahmed Tidiane muccul si tuuma, kon Cheikh Moussa Cissé tamit du si mucc ak sa. Waaye fekkee tuuma gi ñuy tuumal Cheikh Moussa Cissé mooy day wane Yàlla, day xam la Yàlla, tuuma googu leen tuuma gu baax la, parce que Yàlla kuñ ko wonul ba gisoo ko, mënoo jëfal Yàlla lu Yàlla gërëm. Yàlla ku ko xamul mënoo ko defal lim gërëm. Léegi nag ñi ko xam ne ak saa dañoo weddi xam Yàlla googu leen ak gi sëñ Cheikh Moussa di àggale taalibeem ci Yàlla, di leen ko won ba ñu yëg ko, loolu leen ñi nga xam ne ñi nga jaam yi ñu ngi koy weddi, nañu wax ana lan moo gën a kawe loolu, lan mooy ñëw ci alxuraan mbaa ci xadis ngir dindi loolu lan ak saa. Kon Cheikh Moussa mënut a mucc ci tuuma. Li ci am solo mooy kenn ku si nekk yëg ni say jëf yaa koy yenu, jëf yu baax ci yow lay dellu, jëf yu bon ci yow lay dellu. Waaye nag nañ xam ni lii moom woote la goo xam ne du suñu woote, du suñu woote ndey, du suñu woote baay, woote Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru la. Ñun dañoo wuy si si woote gi. Soo wuy see si wooteeg jaamur nag, dundee ko ni ko borom woote bi ak saa yëgoon tàllalee, looloo si am solo. Fekkoon suñu ko wooteeg bopp la, nu ñu neex waxee ko, nu ñu neex dundee ko, nu ñu neex ak saa yëgoon tey toogee ko. Mais woote bi wooteeg jaamur la. Jaamur googu leen am na nu mu ko waxee, am na nu mu ko dundee, am na nu mu ko jàngale. Nañ xool jàngilam, jàngin ne lam Cheikh Moussa, ku ko topp doo ko xeeb, doo ko ak saa def lu dul naw ko. Waaw, kon nag coow li mën naa ne kenn du ko ak saa yëgoon tey du deñ, kenn du dindi ni Cheikh Moussa bëri na coow. Waaye nag coow li yëpp coow ak diine la, coow li yëpp coow ak islaam la. Daa fekk ay ndaw yu réeree seen borom, réeree ak saa yëgoon tey repère, mu jël leen delloo leen ci nga xam ne ak saa moo yeyoo delloo muy seen borom. Lii rek la. Yàlla nag ku ca àgg xam ko, ku ca àgg yëg ko, ku ca àgg gis ko. Ña koy weddi yëpp dañ cey àggul rek, waaye ku àgg kenn du leen ne gis nga ko, gisu ko, yaa koy xamal sa bopp.
Ah waaw, loolu day man mi toog naa dégg ay nit di teg ay tuuma yu garaaw sax si Yàlla Yàlla yi wala ci taalibe Cheikh Ndiambé yeetu. Mais man dama jàpp ne ñu bëri ñi koy wax mooy ñi nga xam ne dañoo réeree rek. Dafa mel ni tey jii nii nit jël islam bëgg ko juger par rapport ak ñi nga xam ne tey mooy terroriste yi di teg ay bomb di rey doomu jàmbur yi, ñëw ne jullit la, yow nga ñëw ne jullit yëpp noonu lañ mel. Tuuma moom dama yaakaar ne képp koo xam ne mun na mus na wooteel diine musu si mucc. Waaw, du Serigne Touba, du El Hadj Malick, du góor Yàlla yi fi njëkk a nekk, du yonent yi, du yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonte Yàlla Ibrahima, yéen yonte yëpp. Waaw, ku mus a wooteel diine daal coow topp na la. Te dama yaakaar ne ñun foofu lañ toll. Nit ñi dinañ ñu waxal lu nekk, te ñi ëpp si ñu siy wax mënuñ la wax sax ne lii ñu si bëri daal xamuñu dëgg-dëgg lan mooy Yàlla Yàlla yi, lan mooy kan mooy suñu sang, xamaluñ ñu dara. Lu si bëri si rumeur rek lay déparé, après gars yi continuer di wax. Buñ toogee si benn jotaay wax ko, kooku jël ko répété ko feneen, répété ko feneen, ainsi de suite ba mu laaw ci dëkk bi yëpp. Te koo si toogal tey wax ko ne ko tey jii nii lan mooy lii nii, lan mooy kan mooy Cheikh Moussa wala kan mooy Ndiambé borom daaru, xamu ko.
Musu ko gis. Yàlla yàlla daf koy dégg rek. Waaw, loolu nag si man loolu ñàkk a xam, loolu réer mënul weesu loolu sax, mooy tuumaal ñoo xamante ne tey jii nii fépp fu ñu toog Yàlla la ñuy waxtaanee, di ko jaamu, di ko màggal, di ko tudd saa su nekk. Yow nga ñëw bëgg leen tuumaal, bëgg leen bonal, loolu moom réer mënu ko weesu si man. Man mii sax, man ba ma buggee, man mi ba ma naree dem jokku ji, ba ma waajalee dem màggal Touba, waxtaan naa seeg sama benn xarit. Ba mu ko waxee moom loolu la ma njëkk a wax, daf ma ne saa yow fi ngay dem baaxul, yàlla yàlla yi lii, yàlla yàlla yi léeg. Mais tamit nit ku nekk, nit xam nga, nit kuy wax ak yow miy teg gis sa bët, tegal sa bopp sa bët ci mbir bi bokkut. Man boobu fekk na xam naa benn mbokku taal bi Pape Diop, ñoo bokk nekk d'accord di liggéey fu ñu nekkoon di liggéey, kenn gënu ko fa jikko, kenn gënu ko fa sell, kenn dàq ko fa jaamu Yàlla. Donc bu nit jógee fële naan ma yàlla yàlla yi lii, te man ma dëkk ak benn yàlla yàlla muy def, man may gis, daf may xaw a jaaxal. Donc tuuma yooyu noonu si ku xamut mun na la tiital ba nga yaakaar ne boo demee dañ lay dëddale ak say waa kër wala ak say mbokk wala yu demee noonu. Waaye lu mu la munti tiital moom xam-xam, waaw, lépp loo def jaral na la. Bu fekkee sàkku xam-xam moo la tax a jóg, da ngay jege ñi nga xam ne ñoom ñoo ko xam, ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbir bi dëgg, ñu waxtaanal la. Buñ la waxee nag, yow di nga def, di nga comparer, di nga yaa moom sa bopp, di nga xoolal sa bopp gis. Bu fekkee ne lu ñu lay wax dëgg la nga xam, bu fekkee ne ay naxee la nga gisal sa bopp tamit.
Tuuma moom du tey la tàmbali. Waaw, nit Yàlla bu mus a woote rek tuumaal nañ la, waaye ñooñee du ñuy gestu tuuma yi, ndax ñoom Yàlla la ñuy liggéeyal itam. Sëriñ Tuubaa lu mu déggut amut, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu mu déggut amut, ba ci nit Yàlla yi fi mos a jaar yëpp lu ñu déggut amut. Kon Cheikh Moussa itam du mucc ci tuuma yooyee, waaye moom xam nañ ne dëgg la yor, te laa ilaha illallahu faqat moom la xamale, te képp ku mu àggale ci Yàlla ku nekk ci baat boobu rek la la àggale. Waaye nag kii dox dem ci Yàlla tey ragal tuuma, moo tax Cheikh Moussa daan na wax naan fekk dégguñu coow li rek lañ leen jox yëgagoo leen ko, ndax daf di xam-xam boo xam ne xam-xam bu nëbbu la, du xam-xam boo xam ne ñëpp ko bokk xam, du xam-xam boo xam ne ñëpp koy bokk yëg, te di xam-xam boo xam te ne dafa ànd ak coow lool. Te su fekkee loolee dafa am bu mu yëkkati xam-xam boobee, c'est normal que coow li jug, waaye du tee moom dëgg gi moom mooy féete kaw rek, ak lu coow li bëri dëgg gi mooy féete kaw. Moo tax doon na wax naan sama xam-xam bii de dafa mel ni ki jant rek, waaw, loo fi gën a yàgg rek mu di la tiim. Te mooy lan? Mooy xam-xamu xam Yàlla, mooy àgg ci Yàlla, te moo fi mus a nekk, musu fee jóge, te loolu la xamal jaam ñi itam. Moo tax lu nekk ñoo ngi koy dégg, lu nekk ñoo ngi koy yàq naan yàlla yàlla yi lii, yàlla yàlla yi lee. Waaye nag ñun dañuy sant Yàlla bu baax bi ñu Yàlla boole ci kuréelam moom Cheikh Moussa. Waaw, dañuy sant Yàlla bi ñu Yàlla boole ci kuréelam moom Cheikh Moussa, ndax amul benn sëriñ woo xamante ni dag ñu naxee ci wàllu askan wala ci wàllu tarixa wala ci wàllu lu muntu doon. Képp ku ñuy naxee daal nag ñuy naxee ci Yàlla kese, ndax ñun Yàlla lañu xam, moom la ñuy yëg, te moom la ñuy dund, te moom la ñuy jaam itam, ndax bés penc moom rek mën a am fay. Te loolu dañ koy sante bu baax Cheikh Moussa moo ko def ci ñun.
Waaw, li ñuy mujjee wax daal mooy sant Yàlla bu baax a baax a baax ci daje giñ dajeeg Cheikh Moussa, ndax am na fuñ tegoon suñ dund démb, am na fuñ nekkoon démb, am na luñ xeme moon démb, waaye keroog biñ dajeeg moom fim ñu indi ak fim ñu teg, dañuy ñaan suñu borom sax ci biir ak ci biti, ndax lépp dafa dëppoog lu suñu borom gërëm, lépp dafa dëppoog lu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, lépp dëppoog yoonu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon kooku bu la Yàlla dimbalee nga dajeeg moom te nangul ko, dañuy ñaan Yàlla rek boole ñu taalibe yi nga xam ne dañuy am pas-pas biir ak biti, te kenn du jaaree ci ñoom am looy sikk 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 ci yoon wi. Loolu dañuy ñaan nag suñu borom yaatal ko ci mboolem mbokku taalibe yi ba kenn du jaar ci kenn di am looy sikk ci yoon wi.
Sant Cheikh Moussa bu baax, ndax ñun moom rek la ñuy sant. Waaw, ndax lim ñu defal a rëy, kon mënuñu tàmbalee kàddu ba daaneel te sant ko, ndax lu tax mooy kàddu yi ñuy wax nii sax baax xameewuñ ñu ko woon, ñu xam dëgg xam ni lii nekkutoon sax suñu pas-pas ak ça di toog di wax ci diine, di ñuy laaj ngay toon ci diine, xam lu ñu gëmoon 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 Yàlla li musul doon suñu pas-pas, ñun si leneen la ñu yëngu. Waaye kon ki def si ñun lii ba ñu am akasaay kon tey fitu toog di ci yaatal nii, kooku Cheikh Moussa la. Kon amuñu fayam, dañ koy sant ba ñuy dund, dañ koy sant ba ñuy dee. Yàlla nañ ko Yàlla fayal te gërëmal ñu ko, te akasaay kon tënkuñu ci yoonam, yoon bii lañu mu ñu tàllalal ñu ne ci, Yàlla nañ ci dee, lu ñu ciy fekk fekk ñu si. Sa Yàlla na suñu borom defal, am na ko, mën na ko. Cheikh Moussa Yàlla yokk leeram barke Cheikh Moussa.
Ah waaw, di sant Yàlla rek ba mu ñu booleeg tey jii nii jëmm ju mel ni Cheikh Moussa Touré, parce que tey jii nii ñun bu ñu tasewutoon ak moom, waaw, Xamuñu fan lañ jëm. Wax fa dëgg Yàlla, defal nañu loo xamante ne mënuñu ko natt fenn.
Di sant bu baax sunu kilifa ga nga xamante ni mooy Cheikh Moussa Touré, di ñaan Yàlla mu yàgg fi loo tànd ak wér. Waaye itam di soñ sam bopp tey soñ itam sunu mbokku taalibe yi, mooy waa kër Cheikh Moussa Cissé yëpp, te xam ne xam-xam bi ñuy Cheikh Moussa jox xam-xam bu riche la te dara génn ko itam, te xam-xamu ngëneel la itam. Te suñu xam-xamu ngëneel la, képp ku mu nekk ci yow ku nekk da nga war a fexee gën ci fépp foo mënti ne, ndax Cheikh Moussa dafa defar, yàqut fenn. Te xam-xam bi nii ko Cheikh Moussa defee ci taalibe yi, ku ko yégee tey noonee ba fépp foo nekk fu nekk yaay gën fépp, ndax njub rek lañ ñuy xamal. Te njub nag moom du baatin kase, maay saayir ak baatin, ndax nit ki li nekk ci biiram loolu rek ay génn ci biti. Te su fekkee da nga ne da nga yor dëgg, di wane dëgg, tey waxee dëgg, loolu da nga fexe wa nga xamante ne ak saa suñ ko xoolee say cër sax mun ko cee gis, ndax dëgg moom dëgg rek lay doon. Kon nit ki dëgg du nekk ci moom biteem ak saa leneen di ci feeñ. Kon li am solo mooy nañu sellal biti gi, rafetal biti gi, te fas yéene dund nag lii nekk ci ñun, te bañ cee dellu ginnaaw itam, te bañ cee ragal dara, te xam na ak saa ndam rek la ñuy am, ndax ki ñu àndal ak saa borom mi ndam la, muy Cheikh Moussa, ndam rek la am moom. Kon suñuy fasee sax ci keppaaram booba ak saa ndam googee dana war si ñun. Kon di sant bu baax tey jégalu bu baax a baax ci kàddu yi, di asalaamaaleykum wa rahmatullah.